Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Tënkub xibaar yi di li ki nga xamante ni moo di Farba Ngom tey ji jugoon na ci ngir ni day votel ki nga xamante ni moo di Mimi Touré ca Assemblée nationale. Gannaaw ba nga xamante ni moom Mimi Touré ñëwul, ñenn ñi naan daa démissionné, ñenn ñi naan démissionné wul. Moom Farba Ngom daa jugoon ci ni day bëgg a votel ki nga xamante ni moo di Mimi Touré ca palaasam. Ca la gaañi bañ kan lànk kandaara, moom itam mu ca doon wéy ni da koy def far force. Ca la Guy Marius Sagna ni cas li nga xamante ni moo di urne yi yóbbu ca palaasam. Kële di Birame Souleye Diop moo mujj indiwaat urne bi. Kon yii fi noonu la fa demee ci ki diggante ki nga xamante ne moo di Farba Ngom mi nga xamante ne bëggoon na ni day votel ki nga xamante ni moo di Mimi Touré, maanaam mu voté à la place de Mimi Touré.